Waa, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, di ñu topp si sunu site bi ñuy wax GR Info TV. Ah, mel ni ñu ngi waaj lu am solo ci koor gi, muy diwaan gi ak koor gi.
Dëgg la.
Waaye nag muy émission boo xam si ni du ñàkk nag ñu woo suñuy xarit, suñuy soppe, suñuy am di jàmm, ñoo xam ni danoo yàgg ñu ne ñoom depuis Touba ba Ndakaaru Njaay, ñu ngi ñuy toppatoo di ñu bàyyi xel. Barke yonent bi. Suñu xarit, suñu soppe Souleymane Diouf, ndeysaan, di ku bëgg Serigne Touba. Rawat na nag Serigne Saliou, moom dafa jeex tàkk ci xolam. Nee naa la Souleymane Diouf, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, waaye sa doomu ndey xadaa fàttewuñ ko benn yoon, waaye Xaadim tamit fàttewuñ ko benn yoon, muy sikkarkat bu mën a sikkar, macha Allah, jombul dina ñëw sax si plateau bi. Waaye Souleymane nag, yow sama doomu ndey nga, sama xarit nga, kon suñu plateau war na mën a manqué keek, war na mën a manqué lu jëm ci farine, ndax yow ku ne xam na ni lépp loo am rek Serigne Touba moo la ko gënal. Waaye bépp jotaay Serigne Touba loo ci man ci lu baax wala lu rafet rek yaa ngi ko ciy def. Kon ñu ngi lay soññ bu baax a baax suñu émission bi nga ànd ak moom di wéy di nu mataleel xadd bi ak li nga xam mooy ndogu li, ndax mënu see ñàkk, ndax bu biir yi feesee na mën a wax ci sëñ bi lu bëri ak ñi nga xam ne ñu leen seqal jotaay bi. Kon sama jigéen ngi nii toog ndeysaan, di sama xarit bu Baye Karim, soxna Oumy, waaye sama xarit, sama turandoo sëñ Ndiaga, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon dañ lay jox kàddu gi rek nga daal di wéyale. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Matar, am nañ mbégte bu baax a baax ci li nga xamante ne si woote nga ko, muy ci diwaan gi ak koor gi. Diwaan gi ak koor gi nag, lépp loo xamante ne si ñu ngi ko fi def wala ñu ngi ko fi wax, xanaa bëgg leen a bégal yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci GM Info. Waaye nag am nañ ay mbokk, am nañ ay xarit, am nañ ay am di jàmm, comme ni nga xamante ne si noonu la ko Matar wootee. Ñu di leen woo nag fii ci diwaan gi. Waaw, ndax Matar woote na ay keek dafa war a ñëw, waaye man it maa ngi woo Issa Ndiaye ci café bu sell boobu nga xamante ne si mi ngi koy jaay, te café gi war naa ñëw fii nag ci diwaan gi. Bu ko defee nag ñu di ko naan, di ko wan ñi nga xamante ne ñoo ñu topp ci GR Info. Seen Issa Ndiaye, taalibe Sëñ Issa Ka, taalibe Sëñ Issa Ka la boo xamante ne si tubaarkàlla. Waaw, kon Issa, maa ngi lay woo ci café gi, na ñëw fii ci diwaan gi ak koor gi. Ah Oumy, bu ko defee ñu jox soxna Oumy moom it mu woote ñi nga xamante ne si dañoo war a ñëw fii ci diwaan gi ak koor gi, ndax waruñu cee wéet benn yoon. Ah soxna Oumy?
Waruñu cee wéet benn yoon.
Kon Bisimilah.
Dañoo war a am ñu ñuy jàppale ñëw fii suñu géer yi baax, dëgg neexul. Waaw, man nag damay woo, maa ngi woo Babacar Top nekk ba États-Unis, ku baax, Baye Fall boo xamante ni lu ku mu yëg sa soxla mu faju.
Ndeysaan.
Macha Allah, soxla nañ la fii ci diwaan gi ak koor gi, soxla nañ fi ay ndogu, ñoom bisaab ak ñoom jinjeer ak ñoom seen ñooñu yaa ma gën a xam. Ah, di woo Kaja Diop, sama yaay, sama lépp, sama xarit, sama lépp, di ko woo, taalibe Serigne Fallou Mbacke boobu noonu. Soxla nañ fii boisson yeeg ñoom croissant ak ñoom jus d'orange ak ñoom ñëpp, parce que wax daa metti. Di woo sama géer ñi baax ñi nag, ñëpp laay woo. Waaw, dëgg neexul, ngeen ñëw jàppale GM Info ak diwaan ak koor gi.
Waaye maa ngi woo tamit soxna Madeleine Sène.
Dégg nga.
Du ma ko fàtte. Sama jigéen la te lu ma nekk da ciy taxaw. Kon Madeleine Sène, maa ngi lay woo ci diwaan gi ak koor gi. Nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Kon Matar, bisimilah.
Waaw, mënumaa ñàkk a bañ a woo sama xarit, sama féete, barke Serigne Saliou, Yàlla ma tax di wax, muy Serigne Aline Kare Sa Touba. Barke Cheikhul Khadim, kooku foo ko fekk si jàng xam ne murit ngi nii.
Dëgg la.
Wallaahi lancim day joxe di joxe di joxe bay caxe loxoom.
Dëgg la.
Leer na ni kii day joxe.
Dëgg la.
Kon Serigne Aline Kare Sa Touba, man xam naa ne saa yéegee suñu soxla mu faju. Kon diwaan gi ak koor yi ñu ngi la si woo, lépp loolu mën a jàppale rek ñu ngi lay tàllal loxo, ndax yow ku ne xam ne ni murit Serigne Bamba nga, bu dëggal, bu jubal, bu leeral, man nga sa Touba di faj aajo. Nee naa la kooku mooy borom junni yi ak jinne yi, damay musal di ma musal. Kon maa ngi lay woo bu baax a baax si diwaan gi ak koor gi.
Dëgg la. Du ma fàtte Imam Gazali. Imam, yow loo xam Serigne Touba la ko gënal, barke Serigne Bamba. Yow dangaa dox ci Serigne Touba ba mu jeex tàkk, ñëpp xamee la ko. Ah imam, yow soxla nañ la fii te dangaa war a ñëw nag de, te dangaa war a ñëw, dangaa war a ñëw.
Daa war a ñëw.
Day ñëw ah.
Day ñëw.
Imam, ñëwal.
Imam yaa ngi nii ah. Kon mat na.
Kon nag mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi topp ci GM Info ak ñi nga xamante ni si woo nañ leen ci diwaan gi ak koor gi, ñun amuñu lu dul yéen, te it lu ñu dugg yéen lañ ci woo.
Dëgg la.
Ngeen gëstu ñu, bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax. Waaye fàtte ma murid bu mag bi bëgg Bàmba.
Dëgg la.
Yow it na nga ñëw, ndax gis naa la ci yi ngay yëngu.
Dëgg la.
Maa ngi la gis yow foofu, ku la fa fekk nga faj aajo.
Dëgg la.
Aajo jooju nga làq nag laa bëgg nga indi ko ci biir diwaan gi. Bëgg Bàmba, na ñëpp ñëw.
Diwaan gi na ñëpp ñëw.